Gaal biñ dugg ñun ñépp mooy gaali Cheikh Moussa. Te fam téere ji, kenn ku ne war naa xam ne ngeneel la. Cheikh Ibrahim, jërëjëf bu àndut ak wàcc. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi te sam la, xaar la, xaar sa njaboot. Mu ngi leen di feeñal nag, góorgóorlu leen. Fi ngeen di góorgóorlu nag, politicien bu buggee waxtaan, léeg-léeg mu woot ci àll bi sax di wax ni muy politiquer. Kon yéen itamit da leen di weet di waxtaan. Ku bugg a mën waxtaan, dangay bugg di weet di waxtaan. Waaye toog ba ci tant bi nga bugg a waxtaan, du sotti. Kon leen da leen di waxtaan ak taalibe yi. Kon Cheikh Ibrahima, jërëjëf. Ñu ngi siyaare xalif bi, di ñaanal Sëñ Muntaxa, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Di ñaanal Sëñ Aliou, Yàlla wéral ay cëram ba fu mu bëgg oote bi yegg, mu yegg fa. Di leen di wax ne Cheikh Ablaye, Cheikh Moussa Ngom, Cheikh Xuma, Sëñ Souley, ngeen góorgóorlu. Donn ngeen lu sew te baax, bu leen ko yàq. Kenn ku ne ci yéen, baayam jàmbaar la woon ci tool bi. Kon góorgóorlu leen. Buñ la boo fekkee ndondo nag, war ngaa góorgóorlu, bàyyi taalibe yi liñ am te dem liggéeyi. Loolu la Cheikh Moussa doon def de. Musta talal kenn loxo ne jox ma, amul kenn ku ko mën a wax. Jamono nag, yéen a ko mën a soppi, yéen ndaw yi. Xam nga ñun commencé nañ di weex, ñun lañ foogee dee, waaye nag mun naa bàyyi ko ci xale. Kon ngeen góorgóorlu, waxee leen ko, jëfee leen ko. Cheikh Moussa jëfe na ko. Xelkom bu njëkk bañ demee ba ñëw, def ne képp koo xam ne demoo, la la tere dem sa saytaane la. Kooku fonkoon na Sëñ Tuubaa de. Suma kanam nee na képp koo xam ne demoo Xelkom, la la tere dem sa saytaane la. Ndax kooku fonk doon Sëñ Tuubaa. Kon nañ fonk Cheikh Moussa. Nee na fu Sëriñ Tuubaa teg mu teg. Donn naa ko ci saayir ak ci baatin. Kon ñun itamit nañ góorgóorlu liggéeye xam-xam bi te xam ne liggéeye ko muy njëriñ. Nelaw bokku ci de, kuy nelaw bokkoo. Te yéen xale yi da ngeen bëgg nelaw. Li tax ma wax ko mooy xëy di lijjante, di lijjante, di lijjante ba jant bi so, nga ñëw fogaat say tànk rek tëdd nelaw. Ana Yàlla loo ko jox? Joxoo Yàlla dara. Te Sëriñ Tuubaa def ne ñett dañ koy xaaj guddi bi: lii Yàlla, lii jëmm ji, lii ki nga indi ci biir kër gi. Xam ngeen kan la? Mu ne nga jox ki nga indi ci biir kër gi, jox jëmm ji, ci jëmm Yàlla ji moom joxoo ko dara, newu ci dara. Kon wàññi leen nelaw yi. Dama koy wax, sëriñ bi di nelaw, taalibe di nelaw, nga xëy ne ko ñaanal ma, lu mu lay ñaanal? Kii fanaan di nelaw, lu muy ñaan? Du ñaan dara. Kon nañ sax ci baat bi, bugg a xam Yàlla, sax di liggéey laa ilaha illallah, dem ba xam Yàlla yaafuus. Loolu mooy yambar. Jàllo, loolu mooy yambar. Yambar mooy nga bëgg Yàlla, di wirdu laa ilaha illallah, dem ba yëg bàyyi ko. Yambar nga. Parce que ba nga ko bëggee, danga doon wirdu laa ilaha illallah, di dem di ñëw, dem ba yëg ne fii laa yem. Yemut fa, dafa sarale. Sëriñ Tuubaa loo ba nga ko joxee Cheikh Rafal, Cheikh Rafal moo ñu ko woon. Sëgg benn, siggi benn, aras jaayu, kursiyu jaayu, malaaka yi sabal, mbaa Yàlla jamoo ngam rëkk rëkk, sar sarale. Kon yemu doon ci sar rek de, sar sarale. Xam nga tubaab bi daf ñu nax. Bi muy def portable, dafa def 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mujjee 0. Pourtant 0 moo njëkk, parce que 0 mooy kanzu lanzam. Ba Yàlla nekkee kenn te bëggul kenn xam ko, mu ne dafa defoon nen. Waaw, nen bee njëkk ganaar bi, ndax ganaar bee njëkk nen bi? Lu ñu war a seetaat la de. Ganaar bee njëkk ndax nen bee njëkk? Pourtant moom nen la nekkoon, nen ba moo toj gën a yonent Yàlla Muhammad. Am na ndax amut?
Waaye Baay Ñas nee na dara bu ca dara jógee mu wàññeeku. Kon Yàlla jëlu ci boppam def yonent bi, dafa ñàq. Ñàq ndax bàyyi ko ci sa yaram, ci Yàlla lay dellu, ci lañ koy fekkaat ba tey. Kon Yàlla dafa ñàq. Ñàq boobu moo def puurit, ngelaw fekk ko fa uuf ko, lii di doj, lii di asamaan. Ñu jëlee Aadama ca suuf, jëlee Awa ca càmmoñ ba ca Aadama. Kon Yàlla gis ngeen ni mu di defee. Kon ku bugg a jëriñu dangay ñàq, comme Yàlla dafa ñàqoon am lu mu fi amal muy yonent bi. Kon ku bugg a jëriñu dangay ñàq. Ndaw yi nag nangootu leen liggéey, te lu ngeen liggéey ngeen yàq ko, lii rek la. Waaye xaalis ci leen ne gën a yomb de. Dem Dakar léegi dajale 100 000 yomb na, te jaay ak jënd rek. Ndax mag yi xamoon nañ foofu? Ndax ki mel ni Serigne Xuma xamoon na foofu? Ndax ki mel ni Cheikh Ibrahima xamoon na foofu? Te pourtant mu ngi doon siyaare Cheikh Moussa. Kon loolu luñ war a defaraat la. Xaalis yomb na leen, waaye joxe ko moo jafe ci yéen. Xam nga xale bi góor ki ko sonal mooy jànq bu rafet, mu sol pantalon, foofu lay bugg di yor ndax mu ngi ñëw ba bër set. Waaye jigéen it lan moo ko sonal mooy doom. Bu jooyee rek dootul am jàmm. Ci lay nekk di waaxu di ñëw, di waaxu di ñëw. Kon la la ndaw sa jaral, bu la ko sëriñ bi jaralee rek nga jëriñu ci saayir ak baatin. Kon nañ fexe góorgóorlu ci loolu. Ndaw si lim la jaral ba mu nga fanaan di ko yundu ba bër set te nelawoo, bu la ko Yàlla jarale nga jëriñu. Kon nanu Yàlla jaral. Ma dellusiwaat ci 1 ak 2 ak 3. Pourtant portable bi dièse mu nga ca, étoile mu nga ca, ABC it mu nga ca de, parce que boo buggee bind ay tur, ABC newu ca. Loolu moo tax tubaab nee la: une créature qui ne réfléchit pas sur elle-même ne mérite pas le don de l'esprit. Sa seule vérité, c'est le silence. Mu ne ki nga xam ne Yàllaa ko wàcce ci kaw suuf te xamul ki ko bind mooy kan, mu ne benn dëgg rek la am, mooy noppi. Lépp lu mu wax juumte la. Xam nga teyoo tey ñu ngi wax xol, déet, xool lañ la wax. Cheikh Moussa def ne suma xaas bi ci nopp lañ koy naane, mu tabb ci xol, feeñ ci ay bët. Yéen a ko wax de, yéen olof. Bët, bët mooy lan? Xam nga ñun dégguñu olof, ay séeréer lañ. Waaye bët mooy lan? Mooy saket bi nga bëtt ko jàll ci ginnaaw Cissé, loolu mooy bët. Kon bët bi dafay sar ci Yàlla ba dootul gis keneen ku dul Yàlla. Bu boobaa lépp loo def Yàlla nangul ko. Maa waraa waraa mu ngi ca kanam a kanam, maa mu ngi ca ginnaaw a ginnaaw. Waaye ndeke kon moo tax Sëñ Muntaxa Mbakke wax ne boo murit dëgg mooy ki nga xam ne boo ñëwee door ko ci ginnaaw du gëstu ki ko door mooy kan. Cheikh Ibrahima wax na ko tey ci suba biñ ñëwee siyaar si ko, mu ne képp koo xam ne sikk yi nit ñi di wax ci yow yaa ngi koy gëstu, doo dem ca kanam. Bàyyil rek, bu fekkee dëgg la dina feeñ, bu fekkee leneen lay dina feeñ. Waaye bu ñuy naral Sëñ Modou Loum, noppil rek te continuer ci li nga ne. Kon nañ sax, amul luñ ci déggut, lii amul luñ ci déggut. Lu ñu nekk wax nañu ko, lu nekk lañ ci dégg. Séeréer yu jàng li ñoo ci dugg. Loolu moo tax la ma waxoon benn olof, ma ne ko séeréer yu jàngul yi jomal na leen de. Ñu ne ma lu tax? Ma ne ko jànguñu Alxuraan, waaye lépp lu Alxuraan wax xam nañ ko. Njàmme noonu la ko doon defee. Mos naa toog ci jeetaay bi, jël kurus bi rek teg ci pooj bi, ne suma kurus bi, kenn ku ne yaakaar ne yow yaa ko war a gis. Ndeke moom daf ñu bugg a gindi. Bi mu yëkkatee tànk bi rek, Ousmane dem ne ñàkk ne kurus baa ngi nii. Mu ne lépp lu waay di ut te xamoo fam te doo ko gis. Xool leen rek, benn baati olof rek la jëriñ ñëpp, gindi leen. Kon nañ leen góorgóorlu ci Cheikh Moussa. Tayal bi jarul ko. Dañ doon bàyyeekoo Mbudaay dem Kër Bano di góob junney jox. Foofa laa gisee junney jox. Gis nga ni ma tuute, dañ ma doon yéen ñaari jox, parce que dañuy dem a dem ba timis te affaire bi du jeex, ñu ñuy yenu ñaari jox pour affaire bi jeex, ñu mën a ñibbi. Seet leen kamb yi mu doon gas.
Tey xale yi koo ci wax ne kaay dem ci toolu sëriñ bi, mu ne xaay bàyyi sa ndey ak sa baay dem liggéeyal sëriñ bi. Am na ndax amut? Kon góorgóorlu leen. Cheikh Ibrahima li mu am nii dégg ngeen ko histoire bi. Waaye nag sëriñ yi ndax bokk nañ? Loolu mooy problème bi. Ndax sëriñ yi bokk nañ? Xam nga ñu ngi ŋàññi ñuy def leneen. Ma ne nit lam dajalee mbooloom, bu ko buggee bàyyi mbooloo ma bàyyi ko. Tux leen, naan leen, lu ngeen def baax na. Loolu la wax mbooloo mi, mbooloo mi topp ko. Nga ne dina ko ba, bu ko bàyyi mbooloo mi ba ko. Waaye bu fekkee Sëñ Modou Loum dëgg rek la dajale mbooloo yi, mbooloo mi dinañ ko topp te Yàlla tax. Xam nga Faatiya, boo ca faatut waxtu, faatoo ca nit, boo dee Yàlla fat la. Waaye boo ci faatee nit mbaa nga faat ci waxtu, boo faatoo Yàlla du la fat de. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa toog ba ni waay ñëw bugg a tukki, te bu tukkee mu ngi xalaat ndax dana dellusiwaat. Sëñ Tuubaa ne ko am nga chance. Mu ne ko ah, mu ne képp ku may taggu boo tukkee da nga dellusiwaat, kon chance la ci yow. Mu toogaat ba mu yàgg, mu ne ko sëriñ bi, mu ne ko naam. Mu ne ko li ma la dénk, mu ne lu ma waay dénk boo ñëwee fekk ko fi, ndax kooku wóorul. Mu ne lu ma waay dénk boo ñëwee fekk ko fi. Mu ne ko ñetti xale yi nag laa la indil, te kenn ku ne dama laa bëgg a wax jikkoom. Mu ne amaat nga beneen chance, kat nit ki boo xamee jikkoom dëkk ak moom. Mu ne kii nag dafa siis. Mu ne ko ba ko fi. Mag yi ne ko ah, mu ne ko ba, na ko fi ba. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lépp lu ma am ci lekk danaa ko ko jox te du bokk ak kenn, te ku siis buggu da bokk ak kenn, te am na lu mu lekk ba mu jeex te du jeex te du ko bokk ak kenn, ndax kooku bu siisee du toog. Mu ne ko mën naa koo yor. Mu ne ko toogal. Mu ne kii dafa nay. Mu ne lu ma am jox ko te bàyyi ko li mu am. Ku nay loolu la bëgg, ndax ku nay bëggul loolu. Mu des kenn. Mu ne ko kii nag xam nga luy jikkoom? Mu ne ko déedéet. Mu ne kii dafa mun nar. Mu ne ku mun nar de mënuma dëkk ak moom, jëlal yóbbu. Xool ngeen Sëriñ Tuubaa. Kon nit bu ñëwee ci yow, dangaa war a xam qualité yi mu ñëwee ci yow. Xam nga ñàkk a defaru bi yëpp mooy lan? Mooy sëriñ bi nga àkk te xamul say qualité. Waaye bu xamee say qualité rek defar la. Bu fekkee ku bëgg xaalis, danga koy won ne xaalis moom demul ca Yàlla. Bu bëggee àdduna, nga ne ko àdduna demul ca Yàlla. Bu bëggee yëkkati ko, nga ne ko yëkkatu jëmul ca Yàlla. Loolu yëpp danga koy far. Waaye taalibe bi bëgg xaalis ñëw ci yow, yëkkati 50 000 jox la, nga ne ko siixal naa la, muqaddam naa la, dafa yaakaar ne xaalis am na njëriñ. Te yowmal qiyaam, yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man atala bi qalbin salim. Mu ne yowmal qiyaam faaluma fa alal, faaluma fa doom yu bari. Lan la ñuy xëccoo ci jamono? Cissé, ñaar yooyu rek la ñuy xëccoo. Ñaar ñu jubóor ñu ne àdduna moo leen tax a ñàkk a jubóo. Gis nga Jallo mi bu amoon benn gel coro, ma bëgg coro ba dootuñ jubóo. Buy jaay may jaay, li ko gënal mooy mu dem ca jabraankat ba mu defar ko ba dootuma jarle. Dañoo bokk objectif. Ñu bokk objectif rek am problème. Waaye ñun ñëpp buñ jubuloo Yàlla te Yàlla rek tax, wallahi ngeneel lay doon. Kon ndaw yi defaru leen, jàng leen. Xam nga li indi sikk bi mooy da ngeen jàngut. Dem fexe leen jàng. Kuy jàng tubaab na nga jàng, bul ut liggéey, jàngal ba am xam-xam. Bu fekkee Alquran ngay jàng, jàngal ba xam Alquran. Waaye ndaw soo xam ne nanguwul njàng, fu muy jëlee xam-xam? Jàng leen, man de loolu laay wax. Taalibe la ma ca soxla mooy na nga jàng, boo tolloo ci njàng, jàngal ba ñëpp xam ne kii jàng na. Yaa xam nag la nga jàng. Man tubaab laa jàng, français laa jàng, waaye rëccuwuma ko, parce que buñ ma envoyé xaalis, du ma wax suma doom ne xoolal ma. Waaye Cissé, jàngoo, ma envoyé la 100 000 ne adiya, nga ne xoolal ma, sa jabar bu la ne jox ma foofu 10 000, mënoo bañ, parce que xam na sa secret.
Ah, kon nañ jàng, jàng leen. Ku tollu ci liggéey, liggéeyal te bu ko yàq. Dégg ngeen wax bi? Ku tollu ci liggéey, liggéeyal te bu ko yàq. Xaalis yàq bokku ca. Teraanga la. Bâche bi li ko defar lan la? Xaalis. Lu ñu lekk lan la? Xaalis. Lu ñuy naan lan la? Xaalis. Nga bëgg koo fooye, yow dañ la war a rey. Kenn waru koo fooye, parce que teraanga àdduna xaalis la. Ku bëgg teraanga àdduna te doo liggéey, boo yeboo toogal, doo am dara. Ku bëgg ajjana te doo jaamu Yàlla, toogal, doo am ajjana. Kon nañ leen góorgóorlu ci loolu. Sëriñ Tuubaa def ne ki nga xam ne bu dankee suuf day tuuru, mu ne lépp lu mu def lu dul njàng, bàyyi na la mu war a def. Mu ne ki nga xam ne bu tibbee suuf dank ko du tuuru, mu ne lépp lu mu def lu dul liggéey, bàyyi na la mu war a def. Kon ñi toll ci liggéey nañ liggéey te buñ ko yàq, ñi toll ci jàng nañ jàng te nañ fexe am xam-xam. Bu boobaa danañ jëriñu ci saahir ak ci baatin. Gis nga Cheikh Moussa, xam-xamam bi boo ko xamee te ràññee ko, képp koo toogal nga yee ko. Ñun jàngkat yi ci benn bal rek la ñu jàpp, bal. Dañoo ñëw mu koŋ bal bi, bal bi wàccaat. Mu ne lan moo tax nga koŋ ko te demul ci kaw ndax mu wàcc? Boo koŋee bal nu muy def? Bonde ci kaw. Dafay wàccaat ndax dafay continuer? Day wàccaat de. Lan moo ko waral? Loolu la ñu laaj. Ñu jaxasoo. Kooku physique chimie la. Deux forces de signe contraire, yéen ñi jàng physique chimie, s'attirent. Deux forces de même signe se repoussent. Mu ne boo ko koŋee te yëgul ci altitude bi mu war a yegg, mu ne dafay wàccaat, parce que dafa am li koy xëcc. Suuf si courant la, moo koy xëccaat. Waaye bu amee ci altitude bi mu war a dem, ca kaw la jëm, dootut wàcc suuf. Loolu moo tax tubaab lee na la valeur absolue de x est égale à x si x tend vers plus l'infini ou si x tend vers moins l'infini. Soxna si, du noonu? Xaw nañ jàng tuuti nag. Kon la valeur absolue de x mooy lan? Moom laa la bugg a feeñal ci àdduna. Yow valeur absolue nga, asamaan see la tiim, yaa suuf see la féetewoo suuf. Kon ne ko valeur absolue de x, dangay dem ajjana mbaa safara, mooy moins x ou plus x. Kon nañ fexe jaamu Yàlla ndax ñu dem ajjana, nañ fexe dëddu Iblis ndax duñ dem safara. Loolu moo tax ñu ne la valeur absolue de x est égale à moins x ou à plus x si x tend vers plus l'infini ou si x tend vers moins l'infini. Kon ñaar rek a am, dugg ajjana mbaa safara. Kon nañ fexe li ñu Njame jox ñu téye ko. Ku ci murtat doo dugg ajjana de. Yéen songoon leen di, ku leen song? Ñun suñ jamono boo duggoon ci baar bi ñu ne Cheikh Moussa, Cheikh Moussa, doo fi amee jabar de. Baa suul, dégg nga ko? Dañoo dem ba amatuñ ci man pexe. Xam nga niñ gañee xale yi? Ku fi bugg soxna dangay bàyyi sag mbudaay, boo ko bàyyiwul doo fi am jabar. Gars yi commencé di roccee ko parce que bugg nañ soxna. Waaye Cheikh Moussa kenn du moom. Gis nga boo roccee ko ne damay uti soxna, bàyyi naa Cheikh Moussa, boo duggee ca ngoro ba, ngoro ba tas. Dégg nga ko Cissé? Boo duggee ngoro ba rek, ngoro ba tas. Mbaa nga dugg ci mënoo am doom, nga ñëw ne ma sëñ bi, affaire bi daal dafa doy Yàlla. Ma ne ko yaa bàyyi Cheikh Moussa de. Cheikh Moussa du jëmm, Cheikh Moussa mooy Yàlla. Yàlla la ñu jox. Waaye boo demee ba mu yàgg nga ne bàyyi naa Yàlla, foo jublu Yàlla ne la perte nga. Xam nga Yàlla booy carte ak moom bugg a duuxal mu mboccet. Da ngeen olof yooyu? Yàlla booy carte ak moom bugg a duuxal mu mboccet. Xam nga waa ji dafa am tur buñ ko jox te xamewu leen ko yoon olof yi. Nuñ ko tudde? Waa ji nu mu tudd? Bi ku ñu rus la. Boo ko solee dem ca jeetaay ba ñu rus la. Boo ko solee dem fa ñu joxe yamba duñ la ko jox. Boo fa dee solee dem fa ñuy joxe sangara dañ lay rus. Waaye boo ko solee nag dem defi ko nga rus. Kon ku ñu rus la.
Boo solee lu ñu rus nag, dañ laa war a rus. Kon nañ leen góorgóorlu, bokku ci. Ku ko ci boole, yaa ko ci boole, waaye bokku ci. Déggu leen yuuxu de. Te yow tey dégg ngeen ko yuuxu? Bu fekkoon gaa yaa ngi fi, boo wax mu ne dëgg la de, nekk ca ginnaaw baas ba ne dafa saf, safut, yamba la mbaa sangara. Kon nañ leen góorgóorlu. Saf ci yamba ak sangara du xaal, du xaal de. Xaal mooy li may wax ñoom Samba yi, sikkar leen ndax ngeen sarse suma batterie bi. Góor Yàlla, sikkar moo koy sarse, waaye yamba mënta sarse kenn, sangara mënta sarse kenn. Bàyyi leen ko, ku koy def bàyyi ko, bokkut ci. Lu sëriñ ba rëy rëy, bu la ne dagan na, du dagan, parce que yonent Yàlla Muhammad moo ne daganul. Te mooy baabul huda, mooy buntu njub. Ku bugg a jub, ci moom ngay jaar. Nga dem ba mu yàgg nga ne dagan na, yaa ko bugg a daganal ndéeg mbooloo mi rek de, waaye daganut. Amul lenn loo xam ne daf koy tere mu baax. Kon nañ leen góorgóorlu. Jullit dafa war a julli, d'accord na, waaye lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna. Du ma leen nangul mukk li ngeen di def ci mbaax, mbataa ngeen jël li ngeen jox ma ko. Nit ku ne buggoo sa jëmm, sa ruu bi nga bëgg, parce que bu bëggoon a taqale kook jëmm bi rek, luñ la ne bàyyi ko, nga bàyyi ko. Kon lay jëm ci Yàlla mooy ruuxu ba, loolu la Yàlla soxla. Moo tax mu def alif laam laam asaxeer. Asaxeer ba mooy ca ruuxu ba. Moo tax ma ne da ngeen koy toj nga mën a jàkkaarloog Yàlla, waaye tant que tojuñ ala asaxeer bi, doo jàkkaarloog Yàlla. Moo tax mu ne wa awalu wa axiru wa zahiru wa baatinu, ca huwa ba. Na nga koy toj nga jàkkaarloog Yàlla. Bu boobaa nga bàyyi sangara, bàyyi yamba, bàyyi jigéen ñi te jublu Yàlla. Nañ leen góorgóorlu. Baay Ñas lii la yoroon, woote ko ne law xarata alfu kitaab laa tu'arif Allah illa bi Seexul Murabbi. Boo jàngoon junniy téere ak junniy kaamil, du la tax a xam Yàlla mukk ilaa nga dem uti Seexul Murabbi. Alaaji Malik ne alfu salaati ma salaamin halal habibi Seexul Kiraami. Mu ne junne yu junne yu nangu mu ngi ci suma xarit bale Seexul Kiraam. Insa ne ton cœur c'est ma demeure, purifie-le pour que j'apparaisse. Sa xol bi mooy suma dëkkuwaay, leeral ko ndax ma dëkk. Au commencement, c'était le Verbe. Le Verbe se transforme en chair et habite avec vous. Mu ne ca njëlbéen ma xel la woon, xel ba soppeeku na jëmm, ñëw dëkk ak yéen. Au dernier jour de la résurrection, je serai à la droite du Père pour juger entre les morts et les vivants. Insa nee na ca mujjantelu bés ba mooy nekk ca loxob ndeyjoor Yàlla di atte diggante ñi dee ak ñiy dund. Kan mooy Insa? Kan mooy Muhammadu Rasulaay? Benn la, benn kawnu la. Tur yee soppeeku. Moo tax Cheikh Moussa waxoon ne mooy gaalu Nooyin ba, mooy yetti Moussa ba, mooy kawsara Muhammadu Rasulaay ba, mooy salatul fatiha Cheikh Tidiane ba. Benn la rek, mooy laa ilaha illallah. Benn tur bi la. Loolu moo taxoon mu ne suma kaas bi. Kaas boobu mooy kawsara. Kawsara nag, ku ko bugg a naan, dangay ñëw ci Njàmme. Moo tax mu boo demee ca Fatiha, ñu bi simila, liif la, baa la, siin la, miim la. Cissé, foofu la ñuy daanee ñun jàngkat yi. Boo ne, bu ma la ne yow mënoo jàng Fatiha, xam nga ki jàng Alquran bu am ci 50 at, nga ne ko mënoo jàng Fatiha, dafa ne sëñ bi danga maa yab. Benn waaye dañoo tase, ma ne ko yow mënoo Fatiha sax, nekk fii di rey nit ñi. Mu ne ma kan mënul Fatiha? Man ma jàng Alquran ba jeexal ko. Ma ne ko jàngal. Mu ne bismillah. Ma ne yàq nga ko. Mu ne naa ko yàq. Ma ne ko liif bi lu tax jàngoo ko? Sëñ bi, liif bi jàngal. Mënoo jàng te boo tuddee liif bi rek nga daanu, te jàng Alquran. Jàngu leen. Cheikh Moussa mooy jàngale. Yaa ne bismillah, liif bi lu tax jàngoo ko? Mos nga koo dégg? Jàngu leen. Njàmmee jàngale. Boo ñëwee ci ñun, ñu firil la liif bi, nga jàkkaarloog moom, jàkkaarloog Yàlla. Ra'aytu rabbi bi haynil qalbi fa qultu la sak anta anta. Liif boobu ngeen mokkalut, loolu moo tax jàngu leen. Koo toogat ci fóode yi, bu jàngee ne bismillah rek, nga ne ko bàyyi nga liif bi. Te Alquran duñ ko yokk, duñ ko wàññi.
Boo jàngu liif bi, wàññiwoo ko, wàññi nga ko de. Ah, kon nag nañ seetaat mbir mi. Séeréer yu jàng yaa ngi nii de, Njame ñu jàngal. Loolu mooy problème bi, sëñ bi. Fodé bu ma tasee, loolu la lay keppe ne la liif bi jàngal ma ko. Nga ne ma déet sëñ bi, loolu mosuma dégg fu ñu koy jàngee. Ma ne ko jàngoo. Loolu lay wax gars yi, abi jàngoo. Mbaa affaire bi yaatuwut, Cheikh Ibrahim? Ma saralewaat. Waaw, xaaral ma saralewaat. Kon liif boobu ci la ñuy daane ñun nit ñi. Moo tax Njame bi ko jàngale, seetal boo jëlee bic, baa bi laa la bëgg a woon. Boo jëlee bic, bala ngay def dara dangay tomb. Boo buggee bind it nooy def? Muy Alquran, muy arab, dangay teg bic bi. Boo tegee du def tomb, mooy baaba. Siin bi mooy seen kurus yi. Siin du ñetti bëñ, sëñ Ibrahima, mooy ñetti seede yi. Miim bi bu ko miim, Allahu Yàlla. Mos ngaa dégg firi boobu? Alif laam miim zalikal kitab, ca boobale téere. Nu ngeen koy firee yéen? Mu ne Yàlla xam lam ca man. Déet. Alam tara, xanaa gisoo Allahu Yàlla. Tara bi nga ci yokk ca liif laam miim bi. Ustaas baa ngi ree de. Alam tara, xanaa gisoo Allahu bi di Yàlla. Noonu la ñu Njame di firile Alquran ñun. Waaye bu ko defee nga ne Yàlla xam lañ ca nam. Ñu ne déedéet, sëñ Modou ñëw ne la alam tara, xanaa gisoo Allahu bii nga jàkkaarloo. Laa déet, duñ ko miim. Boo ko jàkkaarloo rek dootoo ko miim. Loolu moo tax ñëpp tant bi ñëpp ne dañuy gis Yàlla. Ku ñëw te gisoo Yàlla, demal uti Yàlla. Sëriñ boo ko toppee du buur. Sëriñ xam-xam a tax nga dem ci moom. Dëgg la ndax du dëgg? Taalibe bi dafa ñàkk xam-xam, dem ci ko am xam-xam, muy sëriñ bi. Nu ngeen koy waxee ci olof? Ku bugg a dugg ci néeg fanaan fa, ak kii wax naan damay ut fu may fanaan, bu xuloo amee, nu ngeen koy waxee ci olof? Tëjal bunt bu leen boole. Ah, nga bëgg xam-xam, sëriñ ba waxul la ni ngay utee alal. Ah, man de Njame waxul ma ko ni ñuy utee alal moom. Loolu suma kër baay laa ko jàngee. Ni ñuy demee tool ak ni ñuy jàppee machine, foofa laa ko xamee. Waaye ni ñuy utee Yàlla nag, ci daaru laa ko xamee. Kon sëriñ bi, boo demee ci moom, Yàllaa tax nga dem ci moom. Ne jox naa la suma bopp bii te Yàlla rekk tax. Mu ne téye naa sa bopp bi, ngay ñibbi yóbbu sa bopp. Loo joxe? Yaa ko wax de, aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Joxe sa bopp te Yàlla tax. Jox sëriñ si sa bopp di ñibbi yóbbu sa bopp, loo joxe? Ñu ne la dégg ndigal bàyyi tere. Na nga dégg ndigal bàyyi tere te xamoo dara, da nga dee de. Mbaam buñ sëf nga. Juróom benni sant ñoo fi nekkoon. Lemal bu ma waxee: Ndaw, Ñaan, Jong, Sey, Mbay, Njaay. Du juróom benn? Mën nga koo firi? Hakasa. Ku jaarul ci ndaw, jaaroo ci ndaw, man ak keneen. Boo nekkee ndaw, lu ñu la defal? Du ñu la ñaanal. Bu ñu la ñaanal, boo motee jigéen doo dem sëy, boo motee góor doo jong. Lépp looy lekk dañ koo béy. Bu njaay amu doon, àdduna bi tukki. Leer na. Ma dolliwaat ndax ma bàyyi? Ma dolli, sëñ Ibrahima, ma dolli. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Borom Daaru la ilaha, la ilaha illallah. Jërëjëf Seex Muusa.
Cheikh Moussa la ilaha la ilaha illallah. Jërëjëf Cheikh Moussa. La ilaha illallah. Barke Cheikh Moussa.
Barke borom bi, barke borom bi.
Jërëjëf sëñ Mor, sëñ Mor Loum, jërëjëf yow tamit ci joxañ yi. Jërëjëf sëñ Mor Loum, feeñal gi nga feeñal Cheikh Moussa Cissé ak ànd ak moom lu mat a bàyyi xel la. Ànd ak moom mën naa njëlbéenoo coono waaye du ko mujjee. Ànd ak moom mën naa njëlbéenoo tumuranke waaye du ko mujjee. Ñi ngeen gis nii ñëpp démb ñooy ñi ñi gënoon a xeeb ci ñañ bokkoon, ñooy ñi gënoon a ñàkk solo fañ dëkkoon, waaye tey ñoo fa ëpp solo, ñooy gën ñañ gën a naaw. Moo tax ànd ak moom loo ko jëndee rek jar na ko. Bu la jabar jafee ba tax nga foog bàyyi Cheikh Moussa yaakaar ne moo la ko teg, soo ko bàyyee keroog nga koy gën a ñàkk, parce que kenn la koo xam ne dafa jëloon dundam sërxal ko ci dund suñu borom. Ku bàyyi suñu borom looy am? Mënoo jublu fenn ba am dara. Suñu borom moom ku ko bàyyi perte rek, waaw, perte rek ngay mujj. Kon su fekkee ne tàllal na lii ci suñ kanam ñun ñii, nañu xam ne lu ñu waaye mën a tàllal lu ñuy gën a bëggloo Cheikh Moussa Cissé daf ñuy nax ci sunu ëllëg. Mën naa niru nirulu lu baax ci sunu tey, waaw, mën na koo niru nirulu la ñuy xeebloo di ko ñàkkloo solo ndax jëmañu ci leneen. Mën naa niru nirulu luy defar sunu ëllëg waaye du ko doon. Li wolof ba daan wax, looy dugg xoolal ne la ca jiitu, bu seen mujj doy, bu la seen mujj doyee duggal, bu la seen mujj doyul arrièreal. Ñooñ Cheikh Moussa ñi mu yaral boppam amul ku ci mujjam doyut. Waxuma ku ci mujjam doyut de man, waaye amul ku ci mujjam doyut, ndax lu nit di am rek am nañu ko rawee nit ki nag xol bu féex ci borom bi subhaanahu wa taala, te loolu dara fayu ko. Kon histoire bu am solo nga nettali, nettalil ko ñu ko soxla, parce que fi mu toll nii li ñuy walbati, li ñuy xemam loo leneen lu baree baree bari la. Jotaay yu baree baree bari soo fa demee, soo dëgërul ci lii nga nekk, soo ci amul aynul yaqin, ilmul yaqin, aqul yaqin googu boo ko ci amul, ñu tourné la yóbbu la ci leneen lu lay yàqal dafa yomb. Kon ñooñu moom xaw ma ñan ñooy weerante Cheikh Moussa ak liggéeyam, waaye duñ ci bokk. Foo ngoro mu tas moom ci bàyyi Cheikh Moussa da nga gaaw a delsi. Waaw, loolu doo ko am ci bàyyi Cheikh Moussa di nga gaaw a delsi. Dara jaru cee yàkkamti nag. Waaw, dara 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 jaru cee yàkkamti. Loo seen rek dina ñëw su fekkee ne tegee nga foofa. Jërëjëf sëñ Mor Loum, Baye Mor Zikrullah, jërëjëf, macha Allah.